Nuyu naa la.
Modou Fadel, ziar nañ la, delloo ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm baax a baax.
Lii de dafa mel ne yaa ngi koy door a gis ci làmb. Innovation bi moom gis naa lu ne. D'habitude arène nationale buñ fi ñëwee moom mbër yee taxaw wax, waaye tey lii nga woote fii tey dafa mel ne maa ngi koy door a gis de.
Waaw, loolu moom am na, mais nag bis bi moo toll noonu Fadel, ndax vraiment événement bu rëy la, bis bu rëy la, ndax dayoo ñaari mbër yi moo toll foofu, muy diggante Diop 2 ak Mor Kankang. Tey nga gis combat yi ci war a bëre yëpp, tey nga gis Sam Fall ñëw fi ak Yaawu Jaal, war fee wane vraiment spectacle am solo, war a bëree fii bëre simple incha allahu rabbi ci le 22 bi.
Fallou, damaa fekk Mor Kankang Maroc ci coiffeuse ba muy wootoo Médoune, ma fekk ko mu ne ñàbb, ma daw Sonko ne ko dama laa bëgg jël, mu ne ma faral li ma naral Diop 2 bëgguma ko wax muy wasaaro, dama bëgg bàyyi ba egg Sénégal le 22 mu xam ni xale du tabaski day ñaan lakku. Ma fekkat ko fi wax ko ki xam ne mooy Diop 2, mu ne ma su bis baa nga mu xam ne man maay borom soow mi. Fallou, lii mbaa jàmm la?
Waaw, non, noonu la, xam nga ay xale lañu. Mor Kankang Bawal, Colobane, Medina, Dakar, Fass yëpp ne ci ginnaawam. Muy nit koo xamante ne ni làmb la koo jaral, ndax dèjà bu jëlee combat dafay jaral mu génn tukki préparé ji combat, te combat moom ku mu jaral rek mooy tax nga dagg bi dem tukki. Moo lay wan ne am na cër bu mu ko jox, xam na tamit ñi topp ci ginnaawam fan la war a jëm ak ñoom. Kon yaakaar naa du combat bu war a yomb ci moom, ndax li muy laaj dafa bari te dafa am fu mu ko war a yóbbu. Diop 2 c'est la même chose, jël combat moom it dem voyager Turc, préparé ji combat ñëw continuer Lagos. Loolu moo lay wane ñoom ñaar ñëpp rek combat am na fu mu leen toll, te it am na fu leen bis bi toll, te it ku ci ne bis bi daa am fu mu la mën a yóbbu. Mais nag man Fadel li may wax, bis bi ki daan ak ki daanu kenn pertul, ndax nañ xam ne ñoom ñëpp ay sénégalais lañu, ay doomu Sénégal lañ, te jàpp naa ne daan yàqalul kenn, daan nag moo gën, ku ko mën a am ci ñoom moo gën, mais daanu man gëm naa yàqalu ci kenn.
Mais Fallou, est-ce que taxawaloon combat bi yomb na? Ndax combat bi àdduna ko doon waxtaanee, Diop 2 Mor Kankang, financièrement dafay metti, mën ngaa tëgg combat 100 millions, combat bi ëpp ko dayoo. Est-ce que yomb na démarche yi?
Waaw, non, yombul woon, mais xam nga comme relation yi am ak booy yi, ñun du jafe ci ñun. Bu ñu waxtaanee bu xawee dëgër, bu ñu poussé rek, bu ñu insisté ne yaakaar naa liñ bëgg dañ koy am, ndax am na ñoom ay relation ak ay affinité yoo xam ne nii luñ bëgg ci ñoom amuñu ko, dañuy jàpp ne ci ñun la. Comme ñu ko bëggoon bàyyi na, mais nag comme toujours rek li ñuy wax, Yàlla suñu boobu moom su dogalee ne diw mooy tëgg combat bi wala diw moom lañ koy jox, loolu nit mënu ci dara, Yàlla suñu boobu moo ñëw ak dogalam. Kon dañuy jàpp ne Yàlla moo ñu ko jox rek fa demoon.
Lan lañ mën a xaar le 22? Parce que innovation bi njëkk rek mooy signature nga def ko passe, porte baa ngi fees jël, nit ñaa ngi ñëw pour dugg, loolu rek réussir nga ko macha allah. Mais le 22 lan lañ mën a gis ci Ndiaye Production?
Waaw, non, le 22 moom spectacle yi dina bari, ndax drapeau Ngaaka Blindé la, te ko xam Ngaaka ak son bees bi mu génnee xam ne fii dina am show, dina am ambiance bu neexee Yàlla. Ñu war a jëli Ndeye Fatou Adama Jali ak Momo Ngom, ñu ñëw yor ambiance bi. Vraiment dina bari ay surprise yu war a am, spectacle yu war a am, ndax nag vraiment bis bi bis la moom ne buñ fonk la, ndax nag Mor Kankang Boy Diop 2 jàpp nañ ne képp ku jël drapeau bi mooy prince de l'arène, ku ko jël yow yaay nekk prince arène bi. Loolu moom trophée yi defar nañ ko pare ak Ndiaga Ñaa, te incha allah nañ invité Modou Lo le roi des arènes mu ñëw fekke si bis boobu, fekke si loolu, ndax nag comme yaakaar naa roi moom mooy meilleur, tey dafay jar bu ñuy def prince mooy xale yi, roi toog pour mën a jëmal doole ay rakam.
Kon te Modou Lo promoteur amateur yi mën nañ xaar Modou Lo ca stade.
Non, dañ koy invité incha allah, danañ ko seeti fexe incha allah rabbi. En tout cas nañ def le tout incha allah pour mu ñëw, ndax moom suñu frère la te doomu Sénégal la, te it lamb yaakaar naa lu mu bëgg la tax moom lay pratiquer, te jàpp naa bu ñu ko invité incha allah dina teew, te dañ ko invité bu neexee Yàlla.
Ngay ku doy waar, saa bu nit ñi séentoo fetal nga génn fit bii passé, gis nañ la nga yëg ci fasu naaru góor Fallou Ndiaye bi yéen tax est-ce que mun noo xaar mu wàcc avion wala hélicoptère?
Waaw, xam nga bi ñuy wàcc ci fas bi moom dañoo jékki-jékki gis fas bi.
Mbaa para? Waaw.
Nañ xaar rek incha allah Fadel, nañ xaar rek.
Boo wàcc ci para du ma bett.
En tout cas gars yi ngi ciy liggéey incha allah, ñu ngi xool ndax tey boo defee mbir, ah, prochaine fois dañuy xaar lu gën a garaaw loolu. Kon nag ñu ngi waaj ay surprise rek.
Doo gis mu yéeg ci fasu naaru góor, ñu sànq ko ay buur, wayal ko ay buur, ah jàkkeere topp ko ak naaru góor yi bi yoon, ndax mën nañoo xaar mu ne ciib ci biir para ba, ndax boo wàcc para du ma bett.
Waaw, non, bi yoon incha allah dina gën a doy waar, dina gën a neex, te incha allah di ngeen gis loo xam te ni moom di ngeen ne lii xalaatuñ ne mën naa nekk.
Ah.
Waaw, ñu ngi ciy waaj bu baax.
Ay ca kon ñoo ko doon xaar muy le 22 ak Ndiaye Production. Wax naa leen ko, saa bu sëggee bis amateur yi ñëw, parce que li muy tëgg mooy le crème de la lutte. Yàlla na Yàlla defal jàmm le 22. Mais tey jàkkaarloo bii borom soow mi ak waa Bawal, ah buñ fi xeexee ñoo ko xam de, ñu buñ xeexee nit ñi bi si jàmm ñun. Moo daan tam Serigne Saliou, nuyu naa la.
Pare nga dugalal ma kii bi. Alaaji Fadel.
Mbaam nga Moo daan te ñëwal nii tuuti.
Maa lay ziar. Waay Madina ngi nii waay. Ma ne ko Alaaji Madina ngi nii waay, sama xarit bi.
Moo daan.
Bu fekkee dina am, yaa ma jël si woon. Ma ne premier janvier bu fekkee dina am, am na mbër bu si wut. Xam nga waxoon naa loolu xës. Yow sama vidéo yi bari yaa ma jël si. Ba ma jël see, waaw, ba ma jël see lan laa la wax? May la xës premier janvier am na mbër mu am blessure. Bu dee góobu nag mu am, mais bu dee may la góobu mu am. May la góobu la premier janvier mu am, mais bu dee dina am. Gis naa ci mbër mu ñu dóor mu daanu.
Laa ilaha illallah.
Te am na.
Léegi lamb ji amatul.
Waaw.
Vaar lan la la jox?
Lamb ji amatul. Yow kan nga yaakaaroon ni, kan nga yaakaaroon ni su bëree
Vaar lan la la jox ak nu vaar def ak yow?
Loolu ëpp naa wax Lamine, loolu ëpp naa wax, mais premier janvier yuux na doon jóge fi ñu ko foogee wut de.
Kon même buñ ko bëree juin wala juillet.
Xam nga am na xam nga am nga mbër moo xamante dafa am fu ñu fekkante.
Te yow am na mbër moo xam ne yaa ko jël yóbbu ko ci benn Serigne Touba.
Dégg nga, yow bu ma ko de, dañ faa fekkante. Foofu ngénte fa amoon, ñu fekkante ci ngénte li. Waaw, kon nag déet, dañoo fekkante ci ngénte.
Lamine, li may wax kon maa ngi ciy joggi de.
Waaw.
Waaw, man nag kooku sama wóllëre la, ni mu nekkee wóllëreem.
Abu, ak yow ni nga demee Pikine.
Ah, fa laa ko fekk de, fa laa ko fekk, xaw ma lu ko fa yóbbu nag. Waaw, fekkante nañ daal ci ngénte li.
Abu, ak ni mu demee Pikine.
Abu géej
Man gi
Abu géej waay la dëkk. Daa bokk ak waa Pikine waaye géej waay la.
Waaw, dama bokk waa Pikine, mais Guédiawaye laa dëkk.
Abu Balde la.
Abu, samay dëkk goro.
Ah waaw, en tout cas daal dama faa dem fekkante fa ak mbër moomu.
Géejawaay la dëkk de.
Léegi li ma bëgg a laaj Abu mooy ndax combat
Te kooku nag du ngem mbër muy daanu.
Yow looy wax nii?
Waaw, loolu xam naa ko ci moom. Waaw, du ngem kuy daanu de.
Yow kii lu muy wax nii yow?
Ah, Ama Baldé xam na, Boy Niang xam na, keneen ak keneen.
Abu
Ama Baldé kan?
Ama Baldé Modou Lo moo indi Modou. Ama Baldé Boy Niang moo indi moo ngemu Modou.
Ama Baldé Modou moo indi kan?
Dóor mu daanu bi, dóor mu daanu bi ba léegi mu ngi fi wala première passé yàqu na.
Yow looy wax nii?
Ah, en tout cas daal ne woon naa lamb ji daal bu ñu ko daaxutoon dinañ door mbër fii mu daanu jour boobu.
Mooy kii lu muy wax nii?
Te ki ñuy door mu daanu cey lamb daal gars yi fa yoo doon jóge fi ñu ko foogewul de Lamine, lamb jooju noonu.
Ah, man kay lamb jooju ku daan du ma bett.
Waaw, te man am naa ci source yi leer ka ni man jël naa sama téléphone ma woo beneen camp bi, ma ne leen boobu médical dara amagut. Bañ taxawee Côte d'Ivoire ci suba sa, jël naa sama téléphone ma woo benn camp bi, ma ne ko seen mbër mi wérut, su bëree dañ ko dóor mu daanu. Beneen camp bi ñu ngi may dégg.
Yow kay leeral nga wax ji.
Jël naa sama téléphone am camp bu ma woo téléphone, ma ne leen allo,
Mais boo nee seen mbër mi wérul kay ki dugal médical ngay wax.
ma ne ko Boy Niang mii am na jafe-jafe ci wàllum yaramam. Man am waaw, man nit woo na ma.
Abu, nga ne dañ doon dóor Boy Niang mu daanu.
Man kilifa dafa maa woo téléphone, kilifa gu mag ma woo ne ma Boy Niang du bëre premier janvier, am na jafe-jafe ci wàllum yaramam. Ma xëy ma jël sama téléphone woo ko. Jour bu ma génnee wax fii dóor mu daanu bi, am na sax kilifa yi mag yu ma woo ne ma yaa ngi yàq suñu làmb, bu ko tuddati. Man leen ko dootuma ci waxati. Voilà. Mor Kankang Diop 2 bii ñu ñëw nii le 2, mbër mi songu la ñuy daan, songu si la ñuy daan.
Waaw. Mbër mi dañ koy suruxal wala?
Jël bu soof.
Laa ila, Abu yaa wax lii.
Man kay maa la wax lii, man kay maa la wax lii.
Ana Zarko? Ana Zarko Gris Bordeaux?
Ah, Zarko Gris Bordeaux, Zarko la ma koy wax laa koy waxaat.
Waaw.
Fa mu demoon bu fa demaatul, bu ñëwee Gris Bordeaux koy daan. Zarko xam na nee ko Zarko bu déggee vidéo bi ne leen ko amu nee na nga woo Mbaye Diouf France, ñu gën koo xam ci Aba bëkk néegu maam Thierno Birahim, ne ko mu woo kooku, xam na lamb ji fi mu nekk.
Waaw.
Dama waaru,
Man kay maa wax loolu Zarko.
Abu te
dama waaru.
te nga yem ci say produit, te nga yem ci say produit na dëgër.
Kii lu ma ko bëgg a wax xeeb ko.
Zarko
Nee na Diop de Mor Kankang xam na kuy daan.
Wax na ko, wax na ko.
man kay wax naa loolu.
Wax na ko.
Modou Anta nee ko na yem ci ay nay dëgëram, produit nay dëgër
Waaw.
Ah,
yooyu muy jaay. Ah, baax na.
garabam yi de dégg naa baax na. Te ngaa yem ci garab yi.
Nay dëgër daal lay wut di jaay léegi nag.
Ah,
Ma ne ko te ngaa yem ci garab yi.
Barke alxuraanu karim, nay dëgër yi
Garab yi moom bu ci bokkee ma arrêté moom.
Yemal ci garab yi.
bañ a bañ a yem.
Diop de Mor Kankang dinaa la kii songu mooy daanu.
Nga ni Diop
Kii songu.
Laa
de Mor Kankang,
La ñuy daan.
ilaha illallah.
Kii songu.
nga ni Diop de Mor Kankang
Waaw, kii songu la ñuy daan.
Maanaam
kii song.
Waaw, parce que xam nga li problème bi, ñoom ñaar dañoo xaw a tolloo benn instant
Waaw, song bu amul nag.
song kay dina am.
50-50. Songu dina am nag.
Xeex.
Ñu bari ñu maa ngi dégg ñu bari ñaari chute la, ñaari chute mun naa am ci kaw.
Waxoo lu leer de.
Waaw. Non de, non, dañ ne ñaari chute dina am.
Lambi xale yooyu ñaari sit waru ci am de. Luy ñaari waaw.
Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Bañu ma ñooñ seen gis-gis de, mais mbër mi ne bëri daw song la ñuy daan.
Laa ilaha, dañ koy suruxal wala?
Xanaa kon wuree ci bëre du am, dañuy song rek daanu.
Arbitre bi ne prix mbër moom day daw fëx daw dóor bëgg a jël ñu fa xamu rëpp.
Kan mooy def loolu nga ne?
Mbër mi def la ñuy daan.
Ah,
La mi ne yeewul.
Arbitre ne prix day dagg jéeñ.
ma ne kan mooy def loolu nga ne? Kan mooy song ji?
Ibu Laay wax leen ak kii.
Combat dimanche bi code laa ciy def.
Ibu Laay.
Siteu bu ante Baye Mandiaye.
Code laa ciy def combat boobu.
Ay.
Code laa ciy def.
Ama nga France, Franc nga France.
Franc ko dañ koo xam, ñun waa Këlëkës lañu.
Waaye këlëkës la, këlëkës ñu daan la fii bëccëg nga naan
Problème yaa ngay démarré nag.
Kële kës ñoo jàkkaarloo woon ak Modou Lo.
këlëkës.
Ñun xam nañ ko.
Ma ne dañ ko fee daan bëccëgu ndar kam nga naan
Kële kës boobu
Problème yaa ngay démarré.
ma këlëkës.
Franc bëgg maa wax, bu ñu wax ak moom nañ bàyyi tuuti bañ jàkkaar, bis ñu jàkkaarloo fi dina xam ne góor yabul góor. Ama bu nee bu paree góor yabu ko ci làmbu.
Lii nga ma fi waxoon de, wax nga ma ko fi de,
Ah mais Médine gis nga retour Ama bi mu defaat ci làmbu.
wax nga ma ko fi de.
Franc xamante nañ bu baax. Franc ci nji ma njaaku. Waaw, mu ne ko ne ci nji ma njaaku.
Xoolal muy ñàngal affaire bi naan ay may
Xamante nañu mu cee ma njaaku.
Franc leen gën a dëkk Guinée de.
Billahi ñu dëkk Guinée. Seen tour mag nekk la kës dëkk Somaaf. Ñun loolu foofu xam nañ fa.
Problème bi sax du ay kële kës ak kële mbaas ak yéen.
xol day nappe de, day nappe de, day nappe de, day nappe.
Ma ne problème bi Médoune du ay kële kës ak ay tour.
Parcelle moom
Ma ne affaire bi fii la biir arène nationale.
waa ñun ak Franc fii.
Xeex bëre.
Xam nga la lay bañ?
Yàlla baax na.
Abu dañ laa interdire parcelle.
Déedéet.
Ah
Fa laa jógee léegi léegi de Ibulaay damay dem defaat ko seet sa këram, sama xarit la.
Ah, moo amul sens interdit moom.
ah,
Ibulaay sama xarit la di. Ibulaay mii suma waay la. Combat bi fu mu ne war nañ cee taxaw. Fi mu ne lamb ji jeex rek, Modou Lo jeex, xam nga seen sëriñu Modou Lo fan yi am na ku ma ci woo fan yi di ma saaga.
looy wax ni?
Ma enregistré ko nar ko yóbbu ci yoon. Laayal xës.
Abu yaa ko tooñ de, yaa ko tooñ de, yaa ko tooñ de.
Fu ne woote na fa wàllu. Tooñu ma ko de. Lamb ja jeex na kay du ma bàyyi. Daan ngeen si takay jeex na. Wala luñ bëggaat ñoom.
Waaye kan mooy jëndalaate Mor?
Abu léegi taskatu xibaar nga wala jaaykatu garab nga wala gisaanekat nga?
Ah.
Man loolu ñett yooyu laa bëgg nga wax ma lan ban nga.
Lamine dafa am ñu ne ci ginnaaw gi di ma wax may dégg ci làmb, te bu ñu waxee ñooñu musuñu bugg a wax ci làmb. Mais làmb moo toll jamono ji foofu noonu, ku ne ak ni ngay ñëwee ci làmb. Ah, atum ren gi nag moo xëy na sama at la.
Ah,
Yow sa at la
Waaw, ba yeneen jamono ñëwaat.
saison bi sa saison la.
Abu, mbaa yaa ngi wut garde corps ci làmb?
Saison ren bii.
Saison bi sa saison la.
Eh, sa saison la wala saison ñoom Fadam?
Saison ren ñoom faram fan ñooy xeewi nañ ci.
Ah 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 ah,
Ah, ku dem toog ci ñoom Bellingham di seetaan lamb. Gara nga tawata ñëwut. Déedéet, ñoom kay jamono ji nañ ma xaar tuuti, nañ ma aal lamb ji ñoom.
moo yow yaa ngi ma ne yaa ngi ndaanaan yooyu moom làmb
Am man ñoom nañ ma xaar nag ñoom Fadam. Eh waaye bàyyi ma ak daanaan yooyu ñooy boo ñaanee ne bu daanaan dofee daanaan koy faj.
eh ma ne ñoom de tey pencum làmb lañ jëm.
Ah,
Laa ilaaha,
bu ñoom bis bu ma jàkkaarloo ñoom pencum lamb ñu bàyyi lamb.
yow looy wax ni?
Parce que lamb man damay wax ay archive indil la. Dama am dëkk ak la mbër yi ànd ak ñoom di bëre ak ñoom.
Ah, mais ñoom ay doyen lañ, yàgg nañ ci affaire yi.
Nekk xam nga Lamine dafa wax barki démb affaire bu am importance. Lamine dafa seetaan Siteu. Ba ma da ngaa seetaan Siteu. Ba ma déggee muy wax ma naa ko Caaroy 44 ca ginnaaw Kamba. Fa la gars yi nekkoon ba maa leen toogal super étoile cumbukaay.
Ah,
Yow mi Abu ban aas nga am nag yow Badou waxal.
Kalaaf bi super étoile. Kees ba muy dóor doublage. Ma étoile ñoo ànd.
Bi muy dootu classe Thiès.
Super étoile même kalaaf bi Demba Diop bi. Lamb jëpp ñoo ma étoile ñoo ànd. Étoile ñoo
combat bu métti ba moo Saalum Saalum.
xoolal man super étoile Mambal top 5 Marley ñoo bokkoon benn koñ.
Way ndeysaan mam Balla ndeysaan
Ñun ñëpp ñoo ànd ci lamb.
ndeysaan
Ak pakala bu brochette.
ndeysaan.
Mais yow daa mel ne da nga am ak Fadam ak ñoom problème, ah, da nga leen di
Te mu dem États-Unis. Déedéet, aw maa ñoom problème de. Maanaam dama leen xamal lamb kenn moomu ko. Mbaal la goo xam ne ku ne mën nga sànni sa boor. Ñoom ñu ngi bay seen waar, wax dëgg yàlla ñu ngi def ci lamb lu am solo. Nangul naa leen trop seen xam-xam ci lamb.
Mais menaces yi ñuy menacer reporter yooyu
Non, nañ bàyyi yooyu, bu ñu leen menacé, Fadam ak buur ci lamb lañ bokk nag. Nañ leen bàyyi bu leen kenn menacé. Xaa moom Fadam ak buur dañuy neexal lamb. Léeg-léeg rek ñu xaw a drapé. Voilà.
comme yow rek, comme ni ngay dara.
Voilà, xam nga drapé moom des fois nga bokk ci benn mbir naam bu ñu ma fay du ma ci wax, loolu drapé la. Parce que ñoom ku nekk ni nga mel lamb la ko def. Xam nga ñoom ñëpp ku nekk am nga ci loo nekkoon. Yaa ngi comprendre?
Waaye yaa fi jëlee lomotif yi de, yaa fi jëlee lomotif
Waaw, ñee dañ doon jaay, ñee dañ doon feesal Balla Gaye xaru ngénteem, ñële xam nga ñee ay bongo la ñu yoroon, xam nga tey ñëw lamb teral leen kon bu
lan? Kan moo doon feesal Balla Gaye xaru ngénte?
xam nga bu ñu yàq lamb.
Kan la ci?
Am na ñoo xamante ne ni
buur, xanaa buur moo nekkoon bu nga man.
xam nga tey bu lamb ñëwee
Wax ñu bu nga man bi kan la, kan mooy bu nga man bi?
dégg nga Lamine mi xam nga tey bu lamb
Làmbaloog de xanaa ñëwut a dugg ci ay waxam. Kan moo doon feesalaat?
yaa ngi dégg, xam nga ñee ay dañ doon feesal Balla Gaye ay xaram ak ay nagam bu amee xew këram.
Yow Fadam ngay wax, Abu Fadam ngay wax ne moo doon fees.
Yaa ngi dégg, déglu ma fii. Yaa ngi dégg buur, tey bu lamb kiyee, bu la lamb defaree ba def la lim la war a def, da nga war a wax ci lamb, delloowaat lamb li mu moom, di animer lamb, di wax ci lamb loo xam ne leneen ak leneen. Man blessure Boy Niang ak Reug Reug yëg naa blessure Boy Niang bu yàgg, du ma ko mus a wax. Te Boy Niang li mu def noonu lu ma d'accord la, dem ba Côte d'Ivoire def signature modifier sponsor bi, parce que lamb jooju noonu combat Boy Niang ak Reug Reug moo nekk combat bu ci gën a néew.
Waaw non, loolu baax na loolu kay.
Am na combat yu dàq combat Boy Niang yu ci nekk. Kalaaf bi rek tëj na lamb ji. Nga ñëw indi général Malika Forza, ay combat boobu luñ ma ci wax, suñu ma ko wax ci écran.